Sénégal, mbokki àddina, lu waay gàtt dégg-dégg dégg nga ni Sëriñ Seex Tawfeex ku jëflanteeg moom sa aajo paj. Di yëngu lépp lu jëm si wàllum pajum cosaan, ñi ràññee ko lool fii si Sénégal ak bitim réew. Lépp lu jëm si wàllum seet, bàyyi koog moom. Bés bu la seetalee nga mel ni seetu nga jàkkaar lool, lum la wax du dañ, xalimaam du laal suuf. Ku wax Sëriñ Seex Tawfeex xam ko si jaaro yu efficace yi nga xam ni mu ngi dëxëñ si biir Alxuraanul Karim, aada ak sunna. Li ko tax a jug mooy yëg avancement si sa barabu liggéeyukaay, ubbeeku ba faw, ànd ak bayre bu saawaan baawaan, aar la biir ak biti. Daa nga bëgg kayit, bés boo jëflanteeg Sëriñ Cheikh Tawfeex, foo bëgg dem si àddina di nga fa dem. Lépp mu teg ko si Yàlla ak yonente bi ak Alxuraanul Karim. Indil ñu ay ndomb ak ay càngaay yu mucc ay yi nga xam ni boo ko jëfandikoo kenn du la liggéey, te ku la liggéey mu dellu si moom. Jigéen ju gis règle muy metti lool, hémorroïde, ndoxum siti sonal la lool, maa ngi lay digal nga jëfandikoo garabu Sëriñ Seex Tawfeex yi. Fépp foo nekk si àddina mën nga jëflanteeg Sëriñ Seex Tawfeex ci numéro téléphone yi. Neexul ba neexul, waaye kenn du Sëriñ Seex Tawfeex si mim réew.
Moom kon Sénégal jëm kanam, mais xam naa ne soxna Bator moom am na problème, ndax moom ku ne la nañ sànninte ku ne dafa fekk mu taxaw si xeer. Te man xeeru Fanta daal wóolu naa ko, gëm naa ne moom yorul xeeru ciment, xeeru raay la yor. Fu mu ne ko tuy foofu dagg, da ko xamal lépp nag, da ko xamal lu bëree bare bare bare.
Pourtant man amoon naa xelu wut ñaareel nag, mais li ma gis nii moo dalatul sama xel quoi, moo tax mu bëgg a yem si benn. J'espère que daal mooy tane quoi, bàyyil ma yem si benn moo gën. Aw yi ma gis nii, non, ku yem si ñoom tamit baax na. Ku fi sob soblu ba indi fi ñaareel, ah baax na, mën nga am ku raw soxna Batoor de, te boobaa du yomb.
Waaw tata, gis nga loolu moo tax mu metti nag. Yaa ngi gis booy wujjee, boo wujjee ku la xam, mais boo wujjee ku la xam rek day metti torop. Koo xam ne xam na yow li nga tële ak li nga mën, te soxna dara mënu ko. Moom daal ay pexem daal moo ko sonal, moom daal ay pexem rek, xel mi daal na koy utiliser. Moom daal loolu la foog na ne loolu mooy sëy. Te maar te Fanta dafa xam point faible maar. Gis nga benn jour ba maar génne ba mu décoré néeg maar ba mu ñëw dafa kontaan. Te soxna ko jour ba dafa fiir torop. Te xam nga maar moom yooyu la bëgg, te Fanta xam na ko, moo tax dina metti torop. Soxna daal maa waxoon sax nañ ko génnee mu dem di taxawaale, mais nañ ko bàyyi ci kër gi, Fanta di def ay xeetu baax baax muy metti te du ci man dara, nañ ko bàyyi ci kër gi.
Salaamaaleykum la famille sénégalaise, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp. Taliba yaayam maa ngi koy ziar bu baax.
Asalaamaaleykum famille sénégalais, ñu ngi leen ziyaar di leen nuyu. Waaw, soxna Batoor day bëgg a daw, day bëgg a daw de, day bëgg a daw. Soxna Batoor mënu togg, mënu yàq, mënu fóot, mënu dara. Te lépp Fanta ko doon def. Fanta doon fóot, moo doon togg, moo doon defar lépp. Café sax mënu koo defar, Fanta ko doon defar. En ko Fanta ñëw day jël place am. Ena force dina liggéey, dina togg, dina yàq, dina defar. Loolu lay daw, loolu lay daw de, moo tax mu ñaan baat de, loolu dong lay daw. Waaye warul daw de, dafa war a toog, warul dem fenn, na toog ñu fay ko borom ba mu mat sëkk. Lu mu doon def ma ke Mariatu moom lañ koy fay ba mu mat sëkk, warul daw de. Yéen ñaari la nee na bum dem, na toog, warul dem de, day yomb, day yomb torop. Ziar naa leen.
Ñaareel bu mel ni soxna Batoor moom ñaanuñu ko Yàlla, waaye ñaareel bokkuñu yem, bokkuñu yem de. Ni aawo yi baaxee noonu la ñaareel yi baaxee. Dangay ñaan Yàlla rek, Yàlla la Yàlla may aaw ñaareel boo xam ne bu baax, bu am yërmande, jubóog sa aaw buuru këram, ñu doon benn, bokk ndey bokk baay.
Waaw, sama càmmiñ loolu doon wax naan du takk deuxième femme daal, moom day yem si aawam. Loolu yëpp ay xeetu dóor la. Ñun xam nañ lépp, danga ragal sa aaw rek. Foo fekk góor ko ragal aawam lii lay maye. Ay lii dalul sama xel, lii dalul sama xel, waaye benn jabar wóoru. Bu feebaree nga am problème, bu la meree nga am problème. Te nag sax nag dama ne ku dul tukki ku ne doo xam fi dëkk neexee.
Non, man nag amaguma de, li may wax ni yëpp célibataire laa de, amaguma de. Waaw, kii Khady Mbaye, j'espère xaw ma amaguma sax aw bay amu ñaareel, mais dama la ne li ma gis, amoon naa yéene takk ñaareel, mais li ma gis moo ma tax a daw. Waxuma lay caaxaan, célibataire laa nii de, mais moom sama fit daal mayatuma ma takk ñaareel.
Ah, waaw, loolu kay du dara.
Góor Yàlla bu doy ni yow ngay toog ba heure bi naan amaguma jabar. Daay waaye yal na la Yàlla may soxna bu baax si yow. En tout cas de lépp looy ragal si ñaareel yu ne rek séntu ko si aawa yi, lu leer laa la wax. Yal na leen Yàlla may ko gën si yéen rek. Waaye en tout cas moom bul na ñaareel yi nii lañ mel de, au contraire da ngay dem ba si biir naan ndeke ñaareel yi gaay ñoo gën a baax aawa yi, te sax looloo fi ne. Ñoo leen mën a dalal, ñooy xam seen température fi mu toll ñu wàcc ko. Aaw yi fitna rek lañ xam, boo wàccee duñ la may ndox nga naan, ñu ngi kaas lu ne, te ñaar yi dañuy ñëw ñu dalal leen jàmm, may leen ndox ngeen naan, bàyyi leen ngeen relax, xam daal fii metti ci yéen fu ne rek ñu teg ko suñu loxo di ko raay. Ok.
Bari nga ci morom de célibataire yi. Waaw, dem nañ samedi yi ba seen samedi neex ñu doog a ñëw dugg ci biir groupe bi. Waaw, célibataire yi bari nga ci ay morom de. Am na ñu nekk ci biir de, dañoo waxut rek ne am na ñu nekk ci biir de. Waaw, dañuy ruube rek ne ay célibataire lañ.
Waa baax na, li nga wax dëgg la moom, dafa neex torop wax dëgg. Groupe bi daal gëm naa ne day dindi stress, te xam nga lii dafa neex di kaf di ree di tooñaate, ku ci nekk dañ siy jëlee leçon. Ne tey jii am na loo wax loo xamante ni man maa ngi kaf ak yow di mbalak nii de, mais maa ngi fi am na loo xam ne man mi ngi may jariñ, maa ngi ko fiy jëlee. Tey képp koo xam ne ñi ma wutoon kaf sax boo duggee ci groupe bi rek fi ngay jaaree ñime kaf di yaa ma gën a xam. Xam nga ñaareel ak aaw moom fu tesee dafa war a neex, ne ñoo bokk lépp, ñu ñoo bokk góor gu ñu bëgg, ku ci nekk mënul dem bàyyi moroom mu. Loolu moom dafa neex, mais ñaan yi am na solo torop. Amin yaa rabbi waaye amin, yal nañ dem ba xamante bi gën a yokk, ku ci nekk di seet ci sa morom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal tamit borom groupe bi, ku baax la moom tamit, ndax tey mënoon ngaa gis di rek nga ne ko ajouté ma, mu xaw cee tay la wala muy am ñu muy tànnatu, mais képp koo xam ne daal commentaire yi neex na la rek, soo ko bëggee daal soo ko demandé ci yow lay jafee. Koy ñaanal lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Aussi tamit moo xam lu mu bëgg ci groupe bi Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla may ko jàmm ju bari. Jàmm moom boo ko amee rek yaakaar naa ñàkkoo dara. Àdduna bi lépp rek jàmm moo ko ëmb, mais Yàlla na ko Yàlla may jàmm fépp fu mu munta nekk. Di kontaan torop ci famille sénégalaise, am na ñu mi laal ñu bari, ku ci nekk yaa ngi ciy gis sa bopp. Série bu am sens la sax. Waaw, yow mu wax ne daal benn jabar ngay am, kontaan naa ci yow. Dinaa la may sama rakk bi ne moom dafa ragal wujj, moom nee na ñemewul wujj, dinaa la ko may. Benn jabar daal ku ko ci am jàmm rek ngay am. Góor ñi nga gis ñi nekk ci àll bi di wàcc, buñ wàccee 19 heures nekk ba 23 heures wala 0 heure ñi ñëw, xamal ne la ñuy dund seen kër yi lu ko gën a metti. Ñaari jabar képp ku ko am ne la neex na, sëñ bi waxu la lu am de. Ñaari jabar dara neexu ci, em ci si benn bu baax. Boo amee benn bu baax laa la wax de, nga yem ci moo daal fuuf ngay tayee nga tongoo kee di àtteeka ña aawo ñaare fi nekk day metti de, ak ku ci nekk dangay wane fi nga manee. Boobaa yow mooy loolu de. Yow daal yemal ci benn bu baax, waral benn bu baax nga am ko, maa la wax loolu, yemal ci benn rek.
Soxna si, li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la. Sama famille sénégalaise. Waaw, soxna Batoor moom daanaka sëy bi moom daanaka nekk si woon dara, moom solo ko summee ko rek la si nekkee woon, toggul yàqul, lépp ñetteel bee ko defoon doon def. Daanaka ñetteel bi léegi lay soo gën a mottal lim doon def, parce que nit ki moom soo mu daawloon def dara ba kuy def dara di ñëw moom di nga xaw a jaaxle, loola ko xaw a jaaxal. Moo tax Fanta Seydi bi ñëw tiital ko. Daanaka point faible am yëpp xam na ko. Waaw, daa war a mën a toog nag dund li comme ni li Mariétu dundoon mu dund ko. Waaw, dem dem bi moom warta mun a dem léegi nii. Waaw, daa war a xaar ba si kanam.
Waa Xadi, ñu ngi delloo ziar lu bari. Waxe nga ni neexul dara, déggal bàyyi tooñ. Ah, jigéen Kaolack mooy loolu de, xamuñ lu bari, xamuñu lu may mbaxalu Saalum bi rek lañu xam, yaa ngi gën a xam. Mais yaa ngi ci jàmm bu baax, ngi ziyaare lu bari. Ah, soxna daal bàyyi leen ko rek, Fanta wan ko fu mu manee. Soxna daal dafa dañaa téewoon rek def ñu morso bilancé kaay, mais faw Fanta wan ko ni mu manee.
Ça va lu bees Ablaye la suma jumut amago, mais yow sa xel nekkatul si ñaareel. Dafa ci man yéen góor ñi damaa xam ne seen problème, mën leen a yem si benn jabar, benn rek, benn dafa simple, dafa simple, dafa neex. Mais yéen bëggu leen loolu, faaw da ngeen am ñaar ñett, am ko mel ni soxna Batoor nag mu ñëw lëmbe sa kër.
Xoolal kër ga bu njëkk ni meloon rek, xoolal léegi, te loolu lépp Soxna Batoor moo ko fi liggéey. Oh, sincère leen waaye ngeen yem si benn jabar.
Nel sa rakk boobu ne ñemewul wujj, nekk ku ko dul wutal wujj ngi nii. Man moom benn rek baax na. Waaw, benn baax na de. Man aw yi ma gis, déggoo li ma la wax, sama fit mayatuma mukk ma takk ñaareel. Baare su ma amee benn baax na, moo gën a wóor. Parce que ñaareel dañ lay fekk nga nekk en l'aise, après yow ñu commencé jaxase sa dund quoi. Te man xam nga rek xëjuma si yooyu, moo tax loolu la.
Abdoulaye tenewul de, moo gën fuuf. Yow laa ñaanal Yàlla, Yàlla may la aaw bu baax bu mel ni Mariatu boobu moom soo ko amee gëm naa ne yaa ngi dund aljana. Ñaareel yi dañoo sonale de, leer laa ko teg, boo ci duggee rek dinga ko réccu. Ñaareel yi góor gu ñemewul fitna juru nga ci dugg. Góor ñi am ñaari jabar yëpp dañoo ñeme fitna, mais góor gu ragal fitna boo ci duggee dangay mujjee way di baa nga mujjee dof. Gis nga dof yi léegi góor ñi nuñ ci bari seen jabar rek ñoo leen ko teg, te kenn tegu leen ko lu may ñaareel. Dañ lay dunduloo stress ba nga sonn, bu yàggee rek sa bopp bi mooy tourné. Bul ko nangu de, demal ci benn bu baax bu mel ni Mariatu.
Waaw, loolu de moom am na moom, wax dëgg Yàlla am na, parce que am na benn jour Kaja di dem seen kër di tegoon na ji, mu ne ko foo jëm, mu ne ko damay dem suñu kër. Mu ne ko est-ce que xam nga ne yow toog, mu ne ko maay togg, mu togg ndax damay dem suñu kër. Mu ne ko est-ce que xam nga ne mënuma togg, mu ne ko loolu yow la seere ko. Kaja daa am ful, mu ne ko yow la seere ko. Waaw, maam jëkk mu ne dégg nga la ne awal yee buur këram, moo ñaareel la yee buur këram te mu togg. Loolu rafetlu ma ko de. Man daal kafe gi rafetlu ma ko. Man ñaareel bu demee day mën lépp, day mën a togg, mën a fóot, mën a raxas, loolu neex. Mais di jox sa maayam jëkkër jonge ci foofu la bokk, sàcc sa jëkkër di jox ci maayam foofu la jonge bokk. Loolu yow
Waaye na sa xel dal, dama si dul dugg sax ba ay dof ak leneen di ma si fekk. Man daal su ma amee kenn ku baax, lu ca des moom après mooy loolu. Waaw, loolu laay def nii de man.
Sa wax ju rëy ji yëpp ndeke yow célibataire la. Célibataire du dara, man ko célibataire du dara. Yàlla na la Yàlla may soxna bu baax bu am yërmande, aaw bu baax ak ñaareel bu baax. Yoo xam naa yow moom soo amee aaw moom balaa ngay am ñaareel dinañ wax kañ la. Képp ko amul soxna Yàlla na la Yàlla may soxna. Képp ku amul allaaji Yàlla na la Yàlla may allaaji bu baax bu am yërmande.
Dama dul am ñaareel sax, ñaareel si boppam moom si dul fekk. Xanaa déggoo li ma la wax, man benn aw bu baax laay wut après xam nga mooy loolu. Man moom tal mu fi nekk di wut ay ñaareel ñuy perturber sama dund, dama ko wut de waaw.
Ah amin, waaye boole goo ci képp ko amagu ñaareel de. Ah c'est te waaw, ñaareel bu baax bu mën a remplacer aaw. Waxuñu comme ñaareel sax ba dër goo fi ñaareel de, ñi am benn doole ñaareel, ñi am ñaareel.
Waa amin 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 si ñaan yi dégg nga, amin waa.
Waaw, waa famille sénégalaise ci lu ngeen nekk, yéen ci jàmm. Uyu yépp déglu naa ko, déglu naa seen waxtaan, rafetlu naa ko lool sax. Mais li ngeen wax am na solo. Comme si xale góor yi am na ñoo ci xamante ne nii dañuy takk jabar, bu ñu demee ba ci biir seen ñaareel yi di leen sonal, yaa ma gën a xam. Mais aussi tamit aawo ak ñaareel, ñaareel ci la bokk, ci dund gi la bokk daal. Mais liy problème bi góor ñi ñoo war a régler. Tey bu ñu takkee jabar ñu taaj sa aawo, taaj sa ñaareel, e sama kër nii lay doxee, def leen nii ak nii ak nii ak nii, lépp lépp rek ci góor ñi la. Parce que góor gi ci takk jabar boo taajee sa njaboot, ku nekk nga teg ko place am, ku nekk nga wax ko li nga koy wax, yaakaar naa benn erreur du am, du ngeen am benn jafe-jafe. Mais góoru léegi yi dañuy takk jabar, ah jeng ak ñaareel bi 2 mois 3 mois, yu yëpp daal yu ci bëri góor ñi ñoo koy indi. Kenn neewu leen bu leen takk.
Parce que ci la ci takk gi ci dund gi la bokk, ci lislaamit la bokk. Mais daal na rafet, pour man na rafet. Su rafetee rek, billaahi, foo mën a dem sa xel day dal. Mais bu fekkente danga doon nit ku naa féex nii, ah mooy loolu de, foo demee fu nekk daal moom sa xel du dal.
Waa, li nga wax déglu naa la, yow mi fekk si bunt bi, j'espère que Mati waaw. Mais dama lay xamal benn affaire, gis nga nit ku bon taaja aawoo taaj njaboot geeg taaj kër gi si yam. Nit ñi bon moom ak lu mën a xew rek dina wone boppam. Gis nga nit am na jenn jikko yooyu yor mënoo koo nëbb, ak lu mën a xew rek sa jëkkër rek nu mu mënti mel di nga wone sa bopp. Te wone sa bopp googu noonu day dem ba indi naka sudul noonu. Moo tax ma ne la dëgg la nag, damay naan man du ma takk ñaareel de, mais pourtant ñaareel tey mën nga kaa takk ñëw gën a nekk si jàmm, mais mën nga kaa takk tamit nekk si naka sudul noonu, ça dépend daal. Mais ak lu mën a xew, li nga wax nii mun ngaa def tey war a takk taaj ñëpp teg leen si ordre yemale ñëpp, mais du tee rek bis bu la Yàlla natoo nga takk koo xamante ne nii li Yàlla xam rek doy na, maanaam nit ku bon la, di nga nekk si coono de yaay booy. Loolu moom lu ma leer la.
Waaw, ndax góor benn nopp nga moo tax du wut ñaareel. Góor benn nopp nga tax moo tax du wut ñaareel. Ñaareel di ñoo jonge, ñaareel ku ko amut wóorut de. Ñaareel ñoo fi nekk. Soo amee ñaareel rek sa kër neex, waaye aaw.
Yow moom Kumba da ngaa ràcc jëmale sa kanam, dama si sax débat man ñaareel merci.
Waaye gis nga Abdoulaye, xoolal loo ci gis nag lu ko gën a piir mi ngi ci biir. Ñaareel yi de noonu la de, dañuy dikk fekk la nga nekk ci jàmm, jubóog sa njaboot. Ñoom bu ñëwee duñ nekk ak wujj ba kese de, ñëpp lañ cey boole. Xoolal doom mu neexee mu ñëw jël doom boo xamante ni mu papaam dañoo xaritoo woon doon benn, mu fexe ba jaar seen diggante tàqale leen. Donte du doon lu la neex de, day metti torop, ndax yow ki nga jur nga xamante ni moom nga njëkk a gis, ah ñu tàqale leen, dafa metti de. Loo ci gis nag am na lu gën a piir. Yow daa yemal ci kenn, man maa la wax lool. Ebo ñëpp na dangaa tàppe, nangul xoola daw ba raw moo gën. Bul xelaata ut ñaareel, ñaareel dañuy sonalaate.
Dëggantande laay man yow laa àndal de. Kumba fi ñaareel foru fi de, ñaareel du fi tus. Aawo yaay lañ wax te ba dara du dara aawo yee fi nekkoon. Ah Kumba nungul na yow tamit ñaareel moom dolli rek la, mais lépp moom aawo yi la karma.